Yaa ngi toog. Kiné, àdduna amul solo. Lépp loo gis rek, suñu borom bind na ko lu jiitu suñu juddu. Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Moo ma booleeg sa yaay, ñu dund nag, ñu sëy sëy bu rafet. Waaye xam nga seytaane dafa bari doole, te fu ne lay jógee. Sa yaay, li tax ma bàyyi ko, foogoon naa ni lu mel nii sa yaay duma ko def, parce que bëggoon naa ko trop, amoon naa yërmande ci moom. Waaye xëy na sama borom moo ko yemale fii, kon dañuy nangu ndogalu sa borom. Mais jarul ngay stressé benn yoon. Yow tu es ma fille, Yàlla def na ni man yow rek laa yor, yow rek laa bëgg. Waaye xëy na mbiru suñu borom la. Dama bëgg nga xappi. Xam naa gaa neexu la, waaye loolu la Yàlla dogal. Di nga gis ko ànd ak nit 30 at, nga jékki-jékki benn bis Yàlla tàqali leen. Kooku mbiru suñu borom la, dañ koy nangu, dañ koy nangu. Garaawul, amul benn problème. Lépp loo soxla, ñëwal ci man, laaj ma, man dinaa faj sa soxla. Bul am dara lu la naqari, dégg nga?
Papa, danga gis sama kanam gi stress wala naqar?
Non, dama gis nga toog rek parce que kanam jàpp ci nekk ci portable bi rek. Boo soo ba tey dégguma la nga wax, dégguma la nga def leen, toog sa ruq bii rek ne patt rek, te xamewuma la noonu. Yow dama laa xamee nii, loolu la rek.
Papa, xonk naa de, waaye duma riir, duma liir.
Mu ne?
Ma ne xonk naa waaye duma liir. Dara jaaxaluma. Lu waay def xam naa ko, lu waay di waaj a def xam naa ko. Yow nag dangaa jàpp ne instant yi ñun dañoo stressé. Lii victoire la ci ñun, papa. Des fois góor bàyyi jigéen, ñu yaakaar ne trahison la ak yooyu, ndekete ngëneelu suñu borom la. Yàlla moo lay génne ci safara, yóbbu la ci àjjana, baa mu génne la ci lëndëm, dugal la ci leer. Sama yaay kay daa war a santar Yàlla, weer woor weer weer, sante ko suñu borom, ndax fi mu nekkoon, wax dëgg, sama yaay jeex na. Sama yaay ay ŋaam ni karbet, loosam ne takku roof, kenn xamul lu muy nduroo, ay tànkam jeex na ne tànku lal. Vraiment, kon sama yaay su génnee ci sëy bi daa war a sant Yàlla. Papa, stressé wu ma de, damaa toog kuul sama kuul, di dund, di enjoy sama victoire sama biir xol. Pourtant keroog dem naa sama benn kër xarit, mooy sama xarit bi ma lay wax tout le temps rek, fekk fa papaam nii la def yaayam, fase ko nii, fase fase bu gaaw sax. Yaay ji di jooy, di lii di lee, te yaay ji ba ma ni ko: "Yaa tante, looy jooy?" Mu ni ma: "Sa papa de, mooy sama xaritu papa, moo ma may baat de ne mën naa génn kër gi, te pourtant kii muñal naa ko lu ne. Jour ba may takk, sama waa famille validé wuñ ko woon. Dañ ne ma: yow xanaa waa ji sacrifice la lay doy, ndax waa ji ñaaw na xeetu ñaaw goo xam ne papa, paa bi xeetu ñaaw gi mu ñaaw. Papa, kooku ay couleur am day jaxase ay couleur ne paquetu crayon couleur, kenn xamul li muy sol." Mère bi nee ma su guddee ba paa bi def silenement, moom day yaakaar ne papa yi Karaba la sorcière moo nekk ci biir néeg bi di ko tiital, tellement que paa bi comme monstre. Te pourtant dafa boole li mu neex ak li ko naqar yëpp, muñal ko, sëyal paa bi. Léegi ba paa bi demee ba xaw a gindeeku, génn ci mbedd yi, xale yi ëf ëffal ko, paa bi gis boppam ne ko fase naa la, waaye dina ko réccu pur et dur. Loolu méttiw ma moom. Papa, yow mën ngaa dem de, dara damay stressé wu ma dara.
Kiné, sa wayu yi miin naa ko toujours. Sa xarit ba, sa papay xarit ba, sa yaayu xarit ba. Man mii maa ñuul ñaaw, man mii maa mel sama melukaanu bopp. Komp naa lépp, komp naa lépp. Waaye maa ngi lay xamal leen de, sa ndey dem na te dootu fi dellu seeti. Boo yeboo suukar sa àdduna, freedom moo gën. Sa ndey li tax ñu fase ko moo ko def. Bu dee nag man génn naa ba xale yi gisaat ma ba defaraat ma ba ma taxaw, ah kon sant rek.
Waaye ma yokkal la ci dara de, àq de du yat, waaye dina duma. Te kuy ñoddi jotle woo naa da ngay guux ci gamb. Ah papa nag, lu la dal suba yow la. Man de dama lay jéem a conseil rek, ndax xam naa ne xel matul, sa xel matul papa. Vraiment sa xel matul.
Dëgg la.
Waaw, tu es immature, tu es irresponsable. Entre doom ak papa rek. Garaawul.
Dëgg la, dëgg la.
Dama lay yedd rek.
Dëgg la, dëgg la.
Li nga yenu nii diis na say mbagg de.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di nga faqasalu nag bëccëgu ndara kaam. Waaw, loolu moom maa la ko wax.
Ah, kontaan naa ci Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sama gis-gis la de.
Man bëgg naa nga may conseiller. Parce que yaay sama kilifa. Waaw, bëgg yaay sama kilifa.
Waaw, ma ne sa kilifa.
Bëgg naa nga may conseiller, di ma yee ci àdduna, ndaxte man xaw ma dara. Xaw ma dara.
Oui papa, loolu rendre nga ci compte.
Xaw ma dara.
Mais yow sa xel mi comme ndoxu sebet.
Sama xel a gàtt.
Non, sa xel mi nga war a tuur wutiwaat beneen xel vraiment sa papa.
Jàppale ma ci rek, Kiné.
Maa ngi def de papa, boobu ba léegi maa ngi wax, maa ngi def.
Defal loo mën de. Damaa tixat. Tixat laa def.
Te xët dangaa wérut.
Ah.
Te xëtoo de.
War nga teg maa yóbbu dalal xel ndax mu tane.
Papa, yow ñu nekk foofu la gën a wér.
Dalal xel.
Foofu soo fa demee dañ lay kaañoo de, dof ya fa ne dañ lay kaañoo, ñoo la gën a wér.
Ay waay, foo may yóbbu kon Kiné? Xoolal feneen foo may yóbbu ndax ma mën a nekk nit tuuti. Ay sama kilifa kay, yow laa yaakaar. Demay conseiller, dégg nga? Dégg nga? Yaa booy del conseiller te xam ni sa doom nga yor, dégg nga? Daa matul, xel mee nëx, waaye baax na. Amoo leneen loo may ñuus?
Soda, Soda, seetaan nga lu ñaaw de.
Ci lan?
Soda, war ngaa xoole ba tonton mi ngi di fase Tata Binta.
Sama ki.
Ah.
Sama kiki ni sérieux.
Te loolu rek nga am pour tontu ma nii.
Sama kiki ni newu ci ku ci xool ban fasale yaa ko yëg. Sama yoon newu ci.
Soda, xàmmeetuma la de.
Ci.
Jikkoy sénégalais. Defal li may wax, waaye li may def bul ko def. Yow Soda, daawoo jug ci sama nopp naan ma taneel Fatouche. Jàppale ko, bu ko jàppee wujj jàppee ko rek. Kon yow war ngaa taxawoon ni Tata Binta.
Wujj yee bokkul.
Lan mooy différence bi?
Fatouche dóorul fayul àttewul xeex. Te yaa ma gën a xam li ma lay wax, wax ju àgg dafa ko moom, sama yoon newu ci. Binta la mu def jëkkëram ba nu fase ko, sama yoon newu ci. Binta doomam ji tasub sëyam ndax moom lay déglu, ñuy ànd di xali ni ko yàlla te màtt, sama yoon newu ci. Te li ma ko waxoon sax da dul loolu. Xam nga lu ma ko waxoon? Fexee nu ma génne kër gi.
Yow mi?
Waaw, mu dem di wax ak Binta, Binta lam ko tontu ba mu fase ko, affaire ama sama yoon newu ci. Waaw.
Yow Soda, ndekete sa degré de capacité fu ñu ko natt rek weesu na ko.
Weesu fii laa ko téye.
Yow gis nga li ngay def doo ko def ci kaw de, ci suuf nga koy def.
Muy yéen.
Bandi nga, rogo jeer nga.
Muy yéen wàllu am nga loo bàyyi na sama bandite foo ko fekk weesu na ko.
Man naka jekk man ni du absence Tata Binta kese moo tax tonton ñu ngi fase ko. Man naka jekk ma xam ne yow am nga ci part de responsabilité, mais Soda def nga lu ñaaw de.
Xam nga ñun Awa wàcc ma, ayawa wàcc ma.
Def nga lu ñaaw nag.
Xam nga ñun ñi dañuy wujje ay sëriñ, kujje dug sëriñ gën a muus la, gën a dégg ndigal, gën a nangu. Soo ko defee yaa moom sa jëkkër. Te góor daa am ñett yoo xam ne moo ko moomal boppam: biiram, kàddoom, tubayam. Loo ko ci xañ yella jeex na. Moo tax ma téye ko fii, sama yoon néew ci aw ma sonal.
Man day Tata Binta sa taxul ma ci wax.
Muy?
Gis nga Fatou Kiné li ma koy jéppi jéppi démb dama ko yërëm. Parce que xanaa xamoon divorce dafa metti.
Jooy ñeme gàcce de lay jooy. Moo tax sëyum ndeyam loolu lay bañ a dégg, moo tax muy jooy.
Ko yow mi yaa ko tas.
Ah.
Soo divorce dafa metti, bul dara sax mënu nga cee xool Fatou Kiné parce que tolloogul fenn. Ngay xool sa ñaari waajur ni di séparé ni comme ça.
Fatou Kiné la mag Fatou Kiné tolloogul fenn, yow da ngaa fàtte ni Fatou Kiné la ma. Na mu lijjantee ba ndeyam tas, na ko lijjantiwaat ba ndeyam dugg si. Te xoolal dugg si ndeyam ci kër gi ci samay waaw lay dox wala du ñëwaat. Maa la wax lii de.
Naagu nga de.
Muy yéen naaguwuma de.
Soda naagu nga de.
Ku naagu dañ lay gañee. Naaguwuma de.
Ah waaw, baax na.
Li ma la wax dafa leer.
Leen de xam naa ko ci.
Muy?
Man moom duma toog croiser les bras ci situation bi. Dinaa wax ak Ibulaay, dinañ ci dox wax ci ba Tata Binta ñëwaat fii.
Waaw, kii damaa bañ.
ndax nag Bañu ma la. Fekk dëgg wax ko ayut, bañu ma la de. Ni nga doxalee laa bañ, sa jikko moo ma neexul. Bu may ànd ak yow damay ànd ak yow ci dëgg, duma la far ci lu dul dëgg.
Na la neex tey.
Waaw, baax na.
Yow Awa, ndeke bëggoo ma.
Waaw, ba tey.
Yow ndeke bëgguma.
Noo ko jàppee rek noonu la.
Kii saytaane la de. Allahu akbar. Kenn du ma yàqal, sama yónnewu ci, sama kekkili ci Binta munu fase. Xool ba fase ñu fase sa ndey sa affaire la. Fu mu ko def boppam. Kuy jaaxaan di saw balaa kenn tooy yaay njëkk ni xëpp.
Ibulaay, Ibulaay, yaa ngi seetaan. Ibulaay, mu ngi mel ne li fi xew dara fare jewu la ci. Yaa ngi nag toog def nem ànd ak pat. Li ma bëgg moom mooy nga lijjanti lii. Ibulaay, yaa ngi seetaan te seetaan waru la. Franchement, yaa ngi seetaan.
Ma ne li ngay wax lan la?
Li may wax kay xam nga ko.
Mooy lan?
Loolu kër gi ñëpp di ko joobe, loolu jar na nga ma koy laaj. Yaa ngi di toog di seetaan ni nga fase taa Binta. Waxoo ci, defoo ci.
Fii da nga ne guleet yow bi ma amee. Bi ma amee xam nga waxoo guleet. Lii mooy suñu histoire kër, lii la. Tey nga ñëw sëy si lundi, mardi, mercredi nga génn kër gi. Jeudi nga ñëwaat.
D'accord, yow lii moom mooy sa wax.
La moo fi am leneen lu dul loolu?
Ok.
Du dégg Binta wax naa ak moom mu dëgër këcc ne day dem. Toogal, toogal, mu ne du dem. Ana mag ak fas tas di dem. Ah, yor doom joo xam mu ngi ak 26 ans, xaw ma 36 ans. Ah.
Nga négocier rek, jéem a wax rek, indiwaat ko, parce que lii raam ci ñag ba la jëm.
Yee, sama yoon nekku ci. Li ma ci mën def naa ko ci intervention, def naa ko, nanguwul ñëw, dem na yoonam, mënuma ci dara. Téye naa ba sonn, bañ na.
Ibulaay, lii du sa cër. Très franchement, man je m'attendais pas à ça de toi. Lii sa cër moom mooy nga jéem cee wax, jéem cee def dara, xool naka la ñuy jéem a réconcilier ñaar ñii. Taa Binta dellu siwaat ci kër gi si jàmm ak salaam moo gën lii.
Binta gedd na, nee na sëyul sëyaanul, dem na yoonam, téye mënatuma koo téye.
Baax na, waaye leen dong laa am pour wax la ko. Tata Binta dégg naa ko mu toog moom ak ñing di wax, mu ne ko carrément fexeel nga créer fi boucan. Ñing ak tata ak kee ñaareelam bee.
Soda.
Soda.
Waaw.
Mu ne ko carrément foog ñu créer fi boucan pour coow loolu nag moo génne kee. Te carrément nee nañ dañuy uti ji appartement.
Yaa ngi waxati, yaa ngi waxati, commencé ti nga. Lii ngay wax nii dëgg la.
Gis nga Ibulaay. Cette fois-ci daw ma ci yoole, man maa ko wax te loolu moo am.
Soda moo créé boucan bi nga ne. Ne ñing nañu créé boucan pour indi fi problème ci kër gi.
Waaw, nii la kaa bi tëddee, li may wax ragaluma ko, sama baat ni poto.
Xam nga tàmm nga fen sax, mais wax dëgg Yàlla man sama problème yii dama cee doy. Yor naa koo xamante ni day nettali lu xew mu wax, mooy comme yow. Keneen ki day ruumandaat mel ni sans rien, deful dara. Mais problème bi moom lii nga wax nii, bu dee dëgg la dinaa ko toppal sama bopp. Bu dee dëgg la, billaay naa fi indi problème boo xamante ni boo xeful kër gi ku nekk da nga ñibbi.
Ragaluma ci loolu, dawuma ci loolu.
Waaw, baax na, bu dee fenoo kay garaawul, man kay bu fekkee ni loolu la amul problème, man dinaa ko cotiser.
En tout cas war nga cee daal gaaw jóg parce que lii raam moom ci ñag ba la jëm.
Dimbali ma, doy na, doy na, li ngay wax doy na. Lii raam ci ñag ba la jëm, fii li mu fi raamal kenn daa xam nu mu toll. Salopard, da nga am loo wax. Buñ doon calculer ku fi ëppalee boucan yow la, nga naan fi la xari jaar. Yow sax du nga indi fi benn, xanaa tey ngay def intervention bu normal. Lii lañ soxla ci yow. Problème am nga ñëw régler ko, ñu régler ko l'amiablement. Mais chaque jour volcan, chaque jour volcan. Yow fii lu fi tàkk yaa ko taal.
Waaw, jël nga ma ci traversé tamit.
Traversé wu ma, dama lay ñaaxaale. Salopard.
Waaw, mais Ndiaga.
Waaw.
Yow naka mu gañ?
Sant Assane.
Mais boo yow lan la dem ba léegi maa ngi lay gis ngay góolu fii gañ, lu xew? An sa copain?
Boo ko gisee nga wax ma ko, moom lay wër.
Bu.
Waaw.
Ah, lu xew?
Booy sa copain. Jamono ñu toll lu si bañul bañu ma ko si.
Ah, lu xew?
Saa warta fekk ma yéeg sama yéeg. Yoonam nekku si suma yéegee. Tëdd si garab gi di enjoy sama enjoy. Nit ñi toog du ko seetaan, mu ñëw sumi sama tubay. Yamul foofu de. Jël sama xaalis ni fes ak moom. Démb toog naa fi gisuma ko. Tey si laay toog dina ñëw. Xanaa dina sangu.
Booy bu.
Waaw.
Non. Man maa ngi doog a comprendre kay, mais ça explique tout. Xam nga bu romb booy Khadija Traoré, xam nga ko, booy yooyu rek mooy booy yooyu nga xam ni booy ñoom booy yorul xaalis, booy yu mool yooyu rek.
Ma seen gël yi ngeen bokk rek.
Waaw, waaw ba tey. Mais gis nga booy yooyu booy yorul xaalis doo leen doxaan, te gis naa ko muy yore xaalis bu bare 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 ba dama ko romb mu tijj benn pochette bu marron, xam nga di génne di
Fan moom la foo ko romb wax ma ko.
Ndànk, dafa ndànk rek. Gis nga côté Sams bi noonu.
Waaw.
Booy dugg ville falaa leen romb mook booy bi. Gis na yeneen booy sax yu ci kii mu yor xaalis bu weex tal. Man maa ngi doog a comprendre. Xam nga bu yorul xaalis du doxaan. Kon yow la teelu, mais da nga war a bàyyi saf yi ngay saf nag bëccëg bi nii di mandi di, xam nga yooyu nga war a bàyyi quoi, ah nga correct. Njaga, boo taxawee fii doo jot sa xaalis de, lu leer laa la wax nag.
Fii laa koy xaar.
Booy boobu vaurien la, lijjanti sa xaalis mu jox la ko.
Loolu laa am lu ma la.
Nekkul fële.
Fan?
Mooy seen gel boobu ku mu takkoon, gel bi nu mu tudd?
Man gel?
Mooy gel boobu la ku ñuul ki.
Booy Fatou Kiné.
Waaw.
Non, foofu génn na fa. Booy boobu xamoon naa ni foofu du fa def dara. Et puis génn bi, booy bi dugg na ba génn, consommé wul, deful dara. Booy boobu elle est intacte. Damay dugg récupérer waat ko. Xam nga waxoon naa ko ko.
Sa xaalis na nga ko takkee rek yow tamit.
Waaw, yooyu yëpp ay détails la. Man garaawul, xaalis bi maa koy lijjanti. Wuy ma, foofu dama fay duggaat récupérer Fatou Kiné, tegaat ko samay loxo. Waxoon naa ko ko quoi. Booy bi defu fa
Del seexlu nag, del am looy rus, doo am loo bañ. Bu saw waay la mu dugg fee jën nga bëgg faa dugg.
Non, affaire waay yooyu moom ay détails la rek. Wuy ma, sa xaalis demal nga lijjanti ko, moo gën nga taxaw fii naan da ngay. Booy boobu tant que xaalis bi jeexul doo ko gisaat fii.
Waaw, dama sa yoon.
Demal nga lijjanti sa xaalis.
Dama sa yoon.
Et puis nga bàyyi saf bi ngay saf bëccëg bi quoi.
Yow tam nga bàyyi buntu kër jàmm ngay taxaw tamit di xaar ay gel yow tamit de. Muy cëlëng cëlëng rek daal la mel ni pare jum.
Àdduna dara dul yow.
Maa.
Fi mu toll je vis, maa ngi dund.
Déedéet.
Waaw, maa ngi dund.
Man daal ndekete sama mbëggeel ak yow damaa dee ne woon jeex na, mais tey na wala gën a aay. Sëy daal li ci gën a neex mooy intimité. Tey dafay dëddaa.
Happiness. Man yaay sama lépp fépp di sama lu ne fu ne.
Ñaf.
Loo bëgg ci lay dox. Maa la waxati loolu.
Déggal lii.
Amul ragal, amul yàqalaate.
Appartement bi yoboo ñu bàyyi ko.
Ah non, non, il n'en est pas question. Appartement bi dañuy dem foofu cool happy.
Kër gi kenn nekkatu fi de.
Te ñoom dem rek happiness foofu noonu.
Waaw waaw, wéetaay bi xanaa.
Waaw.
Day neex de.
Am suñu intimité tuuti.
Ay man sax li ma gëjoon a def ak yow laay def, ay bokk sangu yooyu.
D'accord.
Dama koy namm sama digganteeg yow, damay namm loolu.
Nu sangu ba ñu mujjoon a sangu rek ma doon sangee. Moom bokk ci nag.
Mais il faut ma sangaan la.
Yow yow.
Waaw.
Rek.
Maa xam nga ni tey la sama anniversaire bi.
Tey?
Tey la.
Mais
danga ko mën a fàtte. Nooy def moomoo sa bopp.
Tey?
Tey la.
Mais lu tax loolu man ma koy xaw fàtte comme ça ni?
Tey la de. Tey jii daal la.
Amul problème. Dinaa ko gérer.
Déedéet.
Kon tey dañuy anniversaire. Dañuy rëbëjë kër gi tey.
Ñaf.
Surprise laa nar a defal de.
Déedéet.
Am na góor gàtt googu ma doon yor noonu. Moom laa lay indil ñu happiness.
Xanaa ñi dem resto.
Waaw waaw waaw, resto laa lay yóbbu.
Gëj naa ca ba nga may bëgg laa gëj a dem resto, man maa nam resto. Mënuñu ko woon a am ndax ki nekkoon ci kër gi musóoru féetu ni ku sibbiru sangu ni ku liw.
Cambay.
Ñuy def.
Cambay.
Boroom kër de, yow papa, yow laay xam su ci ñim kawam daggee kàddoom jeex na. Yow war ngaa dem ziyaare ji ngor ak gore, ndax sama yaay carax la àndee ak yow ba koket ñëw tey ba ku ci xaj-xaj. Nga manqué nag lu bari mu toog sagal la suturaal la. Mag nag su tëddee di saw boppam keneen du tooy, moom ci boppam mooy tooy.
Kuy saw?
Ba pare ku nit nag su jàppee gémmiñam gii di sàq mi te saxul dara tamit boppam lay nax. Gis nga sama yaay, lépp lu ñu séddale sobe Yàlla doomam ji da ciy am ndax da koo liggéey. Papa nag man tey gàcceel nga ma de, yaakaaroon naa ne irresponsabilité fa nga yem rek, yow yemoo foofu, dangaa romb niveau boobu di dem. Ma rus naa la sax wooy papa. Kon sama yaay danga koo jalax ne ndax jigéen.
Maa ngi lay xamal leen, boo moytul yàgg yow yaa ciy topp, naa la tëbal yow.
Man mi?
Waaw. Jigéen ngay wax.
Man de gis nga gaynde gi boof ci buntu kër gi, maa ko gën a wow koŋ 100 000 yoon. Sama yaay li ko yëkkati yëkkatiwu ma de, moom coow lay bañ moo tax mu dem. Man daw ma dara, daw ma yoole yoole. Loo leen ci bañu rek bañu ma ko ci.
Li nga xam ne nag mën nga koy digaale.
Sa baay nga naan day saw.
Ana sama baay?
Oui.
Kii lan laa sekk ak moom?
Boo ilif bu dee sa baay iliful, boo génnee bàyyi jàmbur ilif la. Ngay daw ci waawam du ko dawal façon marwa. Te xoolal doo ci am barke. Ndax barke bàyyee ko yor.
Ki nga defe ne yow Soda kii maa ko jur kii.
Kii.
Maa ngi wax sa ndey keroog ba nga juddoo courant coupé na, est-ce que jaawale wuñ la? Neewoon naa ko dinaa def test ADN ba xam ndax yow tu es mon sang ou pas.
Papa, deret du fen di. Yow ni nga mel noonu laa mel, gisoo loolu?
Gisoo ne yow ni nga rakkaajoo papa bon, man noonu laa mel ci kër gi ba ñëpp di ma ko joobe.
Ay waay.
Ki ne modéré sa langage.
Lu ma neex laa wax, loo may def?
Bàyyi kii.
Lu ma neex laa wax yow papa, loo may def?
Kii waru laa mën a
nga ànd ak sa génn béy bi dàqul gañ sàngul ginnaaw kii. Kii nga jëndee sama yaay. Papa nag jeex nga de.
Du ma ko laal.
Mukk, danga koo ñeme.
Du ma ko laal, yoon di ma teg loxo.
Doo ko bàyyi.
Du ma ko def.
Yow lan laa sikk yow ba nga may laal papa? Yow laal ma. Lan laa sikk ak yow ba nga may laal? Am nga fitu laal ma yow.
Eh, du la dóor. Xam nga lu lay bàyyi?
Silence bi yàgg man ak yow.
da lay Toñal di la tucc tuccee sa xol bi ba mu dagg. Du la dóor de. Am na loo xam ne day dóor nit. Tab sa loxo du ko laal. Du la dóor de. Du la laal kii bu la doon dóor sax maanaam ko nit tee.
Kon yow yaa ngi wax ni man considéré mu yaa fauteuil yi laa boole yemale, man sama papa laay xool, lijjantiwu ma la.
Sa baay man lay waxal. Ndax ñooy wax suñuy wax nga dugg ci. Kon man ngay waxal di.
Sama waxu yaay laa fi dégg nga soo leen doon wax seen wax yu ñàkk fayda du ma ci dugg, daa maa dégg mu ne génn naa ko kër gi moo tax ma wax de.
Sa yaay.
Waaw, kon
ca xaj te boo moytu man la yaa ci topp, yow laay tëbal nga ànd ak moom dem.
Fii de duma fi jóge. Fii kër gi.
Ki tas sëyam ndeyam kat.
Ki ne dina leer. Yow dinaa jël léegi, à partir d'aujourd'hui dinaa jël ay mesures yu sévères ci yow.
Waaw waaw.
Dinaa la ñuus foo xam ne di la noq foo xam ne du damm du rëq te saa yu ñëwee gën a sakkan.
Demal tëddi.
Dara nga ci dund.
Dama ne nga dem tëddi.
Eh.
Ah.
Waaw.
Sa tëddi baay xanaa dama yóbbaale ma sàng ko tëdd ci kawam. Sa tëddi baay ngay dugg de. Damay yóbbaale ma sàng ko tëdd ci kawam.
Ndig ma escanté da kon.
Daro kaañu daro, daro ñaan ñu bëgg. Daro kaañu daro, daro ñaan ñu bëgg. Ay nee na ma, chéri koko nee na ma. Soo amee na nga ñëw, boo amul na nga ñëw. Weetaay bi xam na damay sonal.
Ki ne kaañu daro.
Waaye ki ne kaañu bëgg.
Ki ne Brown kaañu daro.
Waaye ki ne kaay ma bëggante.
Ki ne fooy jëm yow kaañu daro.
Wayaayooy.
Daw da.
Day daw.
Ki ne Ki ne Brown.
dafiy toog li yóbbu ndeyam du ko fi bari. Ma.
Ñëw.
Ki ne.
Mënoon naa toog de.
Xale.
Ah.
Bu dee toog ci taati mag du chaque jour dina gis lu ko tax a jooy.
Baax gisagul dara.
Ñaaf.
Dinaa ko torturer ci kër gi.
Daa boo xolam ba xol bi dagg.
ba mu xam ne lépp